Na boppam grand plateau tey Cheikh Seydi El Hadji Malick Ndey Dume laaj na la sànq naka la jëflante ak borom xam-xam yi, ndax dañu bëgg a njëkkante ak temps bi digganteem après moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord, naka la jëflanteeg ak borom xam-xam yi. Ñu commencé ak sunu maam El Hadj Abdoulaye Niass. Sunu maam El Hadj Abdoulaye Niass bokk na ci li tax mu dëkke Kaolack, ginnaaw Yàlla conseiller ak jëflante bu rafet bu dox digganteem ak Cheikhul Hadji Malick. Gàmbi la nekkoon. Maodo moo ko ñaan. Maodo dafa muus, dane tubaab bi yow da ngaa dof. Tubaab bi ne ko, mu ne ko Alaaji Abdoulaye Niass wilaayaam, xam-xamam, mbooloom, li muy bay ci alal, ci xaal, ci gerte par année ak dugub, richesse boobu nga bëgg Gambien yi nangu ko, yow anglais yi nangu ko nga toog. Xam nga tubaab alal rek la xam, daf ko yóbbu ci li mu bëgg. Mu ne ko kooku li mu yor ci taalibe ak séex yi mu am ci ay muqaddam, ñooñ ñëpp li ñuy bay ci gerte, parce que boobu tubaab bi day bëgg gerte gi di ko yóbbu. Li muy bay rek li ngay am ci dëkk yëpp, moom li muy bay daanaka ay junni junni dëkk buñ bayee moom kenn mën na ko bay. Nga bàyyi loolu anglais bi jël ko. Muy benn xanaa. Ñaareel ba mu ne ko moom dafa baax ba képp ku ko topp dalay yar. Nit nag su fekkee ku ko topp dalay yar, ku yaru day neex a yilif, te yow yilif sénégalais yi nga bëgg. Mu ne eh c'est vrai ah, xelam dogo jàpp. Maam Alaaji Abdoulaye jógee na Faas. Seydi Malick bind na ko ci Ifhaamu Munkirul Jaani, daf ko boros. Serigne Aliou Sakho bu Banjul, sunu maam ju baax ja, daan na wax ne diggante maam Alaaji Ablaye ak Seydi El Hadji Malick, léeg-léeg nga dégg ci kàddu yoo xam ne bu nit ñi yeew woon duñ ko ci boole. Léeg-léeg ku bokk fële waxee noo xam ne bu xamoon fu Alaaji Ablaye teg maam Alaaji Malick du ko waxee. Léeg-léeg ku bokk fii waxee noo xam ne xam nga lu xew, maam Alaaji Ablaye du sëriñu Maodo, Maodo du sëriñam. Kenn ci ñoom newul sa morom maay sa sëriñ. Seexu Tijaan lañ bokkoon, bëggante ci tariqatu tijaaniya, di ànd te Yàlla tax. Ba Seyid Sukayri ji keroog bi muy ñëw, mu am yu mu jox Seydi maam Alaaji Ablaye ne ko jaaral Tiwaawan joxaaleel ma ko maam Alaaji Hadji Malick. Bi mu ñëwee nag def na fa 6 mois, la tax mu def ko fa ca lañ ñu jàngal xamuñu ko. Waaye loolu yëpp ñoruma, xam nga lu mu ñor. Yow mi ma laaj question bi, keroog bi muy ñibbi maam Alaaji Malick daf koo gunge ba ngeen gi neew. Maa ngi lay wax benn secret, loolu war naa tax ku fonk ku dëkk ku sant Ñas fonk Tiwaawan. Xam nga lu tax maam Alaaji Ablaye ku tàmmoon teel a day yéex añ, dafay ne ci téere yi di liir di liir rek, dafa bëggoon liir. Maam Alaaji Ablaye ku ragaloon Yàlla la. Tafsir na alquran 114 yoon, 114 yoon tafsir na ko alquran. Kooku nitu Yàlla la. Yàlla dogal téere yi muy nekk di liir day yéex añ. Seydi Hadji Malick bu añ bi sottee danaan maam Alaaji Mansour, añ bi sa baay Alaaji Abdoulaye di añ di lekk bu ko kenn yóbbu, yóbbulal ma ko sa bopp. Yow mi ma laaj question bi, yëg nga ne maam Alaaji Malick chaque année daan na xotti mbubb jox ko nit boole ci xaalis, mu war fas dem ba Kaolack jox ko maam Alaaji. Ñu ne lu tax? Mu ne bokk na ak sama baay Ousmane Daara, maam Ousmane, kon gis na sama baay te man gisuma sama baay, te ku gis sa baay sa baay la, te bu sama daay baay doon dund dama ko koy defal, comme moo gis sama baay ma moo remplacé ko ci moom. En même temps seen ñaari papa yi ñoo bokk même département bu ñu ganee àdduna, ak maam Maaram Mbàkke, maam Maaram Mbàkke fi mu dëkk, ak maam Demba Bunna fi mu dëkk, ak maam Alaaji Ablaye Ñas fi ñu dëkk, benn département la. Ñoom ñëpp ay bokki kese la, ñoo bokk benn département. Daf ko gunge ba ngin gi neew, ñu laaj ko lu tax, mu ne nitu Yàlla bu mel nii di mag doyaluma ci moom, bu ma sañoon dama ko yóbbu ba Kaolack. Maam Alaaji Maalik mos a dem Kaolack, ñu laaj ko lu tax, mu ne ñaara tax. Abdou Hamid Kan, maam Alaaji Abdou Hamid Kan maa ko fa yóbbu. Maam Alaaji Abdoulaye Niass magum tariqa bi la, te am na ñoo xam ne dañ maa bëgg, su ma demee force ñu force ma ñaan ma wérd, te yaakaar giñ ma ñaan buñ ma ñaanee wérd mayu ma leen ko, ma tas seen yaakaar. Yebal nit ci place, nit ñaan la wérd nga di ko may, wala mag mu mel ni Alaaji Ablaye ngay maye wérd ci kanamam du teggin. Rus naa Alaaji Ablaye ne ci dëkk ma di fa maye wérd. Dafa bari lépp lépp bu ma la ko wax, waaye loolu rek laa la ciy wax ci digganteem ak moom. Mu dem ci digganteem ak maam Bou Kounta ci Njaasaan. Yëg nga ne ñoom ñaar ñoo concerté waxtaan ci gàmmu. Maam Bou Kounta ne ko may sëtu yonent bi, waaye da nga am jagle ci Seydi Hadji Malick. Guddi gàmmu Tiwaawan ma di ko def fii nga di ko def, ñuy déggante rafetul. Jëlal juddi gi man bu ngénte la jotee ma di ko def, ma di la fekk si bu jotee sa njaboot fekk si ma. Seydi Hadji Malick da daan génn dox ak tànkam dem ba Njaasaan, yendoo góor gi waxtaan. Benn bis mu dem maam Bou Kounta jël fasam yu mu gën a fonk ne ko si sa tànk yi nga dox damaa bëgg nga war fas wi ngir Yàlla ma teralee ko.
Maam Alaaji Maalik ne ko déedéet, du ma ko war. Mu ne ko ankay, teraanga la. Xam nga yonent wax ne an raddi xamsin xad nahan naahil habib laxmun firasin labanun tamrun wa tiib. Maodo ko bind. Cheikh Sarr, yonent bi nee na juróom ku la ko jox bu ko delloo. Yàpp ku ko togg te fekke woo ko mu tere la ko dugal ci sa loxo. Parfum ku la ko jox na la tuurul jóg bokk ñamu aljana la. Yàpp ñamu aljana la. Parfum ndoxu aljana la. Tàndarma dañ koy lekk ci aljana. Yaa ngi dégg? Lal ku la ci na toogal lal. Donte la sées la bu la te toog ci wala nga teral ko. Soow ku la ko jox lekkal, dafa bokk ci li ñuy naan aljana. Yëg nga ne soow ci siiwu aljana yi la bokk. Yëg nga ne tàndarma ci mu ngi bokk ci fir wi aljana yi. Yëg nga ne yàpp mu ngi bokk ci lekku aljana yi. Loola tax ñeent yi ku la jox. Seydi Hadji Malick hadis boobu mu jàng moo tax mu ne du teraanga bi ko góor gi jox de nu muy def. Mu ne waaw, mu ne ko kon bàyyil su ma génnee war ko. Génn Maodo taalibe bi di womat fas wi, muy dem di dem ba tey champ de course fi ñuy defee champ de course Tiwaawan, foofu la tollu net. Seydi Hadji Malick jël loxoom teg ca kaw fas wa. Ñu ne amu ne alkunti yoona mina shurafa, ku sant kunta sëtu yonent bi la, te rus naa fasu sëtu yonent bi di war Alaaji Malick di ca war. Et pourtant moom sëtu yonent bi la. Idrissa al Alqami mooy maamam boo toppee ngir xorma. Mu des digganteem ak maam Serigne Touba. Maam Alaaji Malick woote na, Pape Makhtar Kébé dana koy nettali. Benn bis ñëpp toog, benn jigéen rek moo ko fekkee. Mu ne sama digganteeg sama mbokk mii ci Touba damay ñaan ku ci mën a wax lu rafet danga ko ci wax, ku ci mënta wax lu rafet nga dimbale ma, ndax ñoo bokk benn maam man ak moom. Est-ce que yaa ngi dégg? Ku ci mën a wax lu rafet waxal, ku mënta wax lu rafet sama diggante ak Serigne Touba bàyyi. Maam Serigne Touba fekk na ko njaar de. Keroog bi ñu waxtaanee ba pare dañoo ànd ñoom ñaar dem ba ci benn garabu kàddu, ñu gas sotti ca ndox, kenn ku ne am loo jàng tafli ca. Seydi Hadji Malick dugal loxoom, maam Serigne Touba dugal loxoom, ñoom ñaar ñuy rocc di suul, di roccendee di suul, di rocc di suul ba pax ma jeex ñu maasale ko. Kenn ku ne jox sa morom loxo yëngal na ko ba aljanna. La ñu waxante ñoom ñaar kenn xamu ko, kenn nettaliwu ko sa morom. Ñoom ñaar dund nañu lool. Maam Serigne Touba wax ci moom waxam ju rëy ja ne la ah mu amuñu seen fay. Ne wa ma taxastu qalilan kuntu aarifuhu ila jaaltuka fawqal kulli fi rutabi. Wa ma taxastu jàpp ma, wa ma taxastu amuma man Serigne Touba qalilan benn xarit kuntu boo xam ne nekk naa man Ahmadul Qadim aarifuhu di ko xam illa jaaltuka lu dul teg naa la yow Alaaji Maalik fawqal kulli nga féete ñëpp kaw fi rutabi ci daraja ju la Yàlla defal. Wa hakaza noonu la ko seq woon nag maam Serigne Touba ak góor gi du Sekk bu yel Maxtaar di mooy juru soxna Aminta Sekk sunu maam mii way juru xalifa bii. Te ma wax la ne ñoom ñaar ñoo daan bokk fu ñuy dal ci Ndar. Ñoom ñëpp góor gi Mor Masamba Jéeri Jag moo leen daa dalal. Ñoom ñaar ñoo daan bokk fu ñuy dal, daan nañ bokk benn pantre ci Ndar ñoom ñaar. Serigne Touba ci biir néeg bi, maam Alaaji Maalik ci biir néeg bi. Daje nañ benn bis maam Cheikhul Khadim, maam Serigne, maam Alaaji Maalik, Alaaji Ceerno Daraame, Cheikh na Cheikh Saad Bouh dinaa ñëw diggante ma Seydi Hadji Malick.